Les gars, le torchon brûle entre Mansour Faye ak Aliou Sall. Déglu leen vidéo ba ci fin bi, ngeen déglu wax yi Aliou Sall wax.
Naby Vision.
Tontu bi mu ko tontu, réplique bi mu def, c'est extraordinaire. Déglu leen ko, ngeen xam ne nopp dalooti na ci classe politique bi. Ngeen am juste une idée ci ñu jiite woon ak ni ñu yore woon réew mi ak Macky Sall naka la doon tabbee nit ñi, ak ngeen xool, seetaan leen, vous allez comprendre.
Waaw, moom sax xam nga wolof moom dafa bëri diplomatie, waaye moom li mu wax mooy daanaka man traître la, damaa trahir suma grand frère. Normalement waxu Mansour Faye moom waruma ci sax tontu, ndax dafa mel ni mbaam buy ŋaax rek, nga xam ne yàgg na ko def. Saa yu génnee làmmiñam, saa yu waxee rek nit ñi ne ba daal di tëj seen nopp yi. Su waxee wax musiba, su waxee wax lu ànd ak reewaange, su waxee wax loo xam ne amul richesse, maanaam médiocrité ak wax ju superficiel ak wax ju yemul, maanaam loolu la tàmmal Sénégalais yi. Ba tax na mënoon naa bàyyi mu jàll rek, waaye nag dafa ma laal parce que su demee bay dugg ci sama relation ak koo xam man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, moom mu nekk goro rek, waroon na am seetantal tuuti wala mu am jom tuuti.
Naby Vision.
Compte tenu de moom li ko Macky Sall defal ko ay ñoñam 12 at, teraanga bu nekk mu am ko ci nguuru Macky Sall, te dara waralu ko lu dul nekk gorom Macky Sall. Du njàngam, du jomam, du mun politikam, du kàddoom gu jag, du kàddoom gu rafet, du mën liggéeyam. Kon nag situation bu mel noonu bu amoon, waroon na am retenue bañ a dugg suma diggante ak Macky Sall. Ma fàttali ne Macky Sall man dama ko bëgg ngir Yàlla, jaral na ma ma def sacrifice yu bëri. Ku dem ba ne da ngay génn APR, waaye tey jii Macky Sall bu taxawoon nga wotelaat ko, kooku war nga xam ne trahirul Macky Sall. Waaye nag dama jàpp ne xëy na moom daf koo yomb muy ut beneen sant, xam naa bëgg a tudd Mansour Faye Sall. Man nag yomb moom may changer sant ki ci changer bàyyi, waaye moom xëy na yomb na ko, bu ko neexee mu def ko. Ba pare tamit ma koy yëgal ne wàllu traître bi mu ma ko waxee daf ma métti lool, ndax traître lu ñaaw la. Dama dem sax ba tijji livre état civil su may waajur rek su may maam.
Naby Vision.
Xool lu tax, lan moo war a mën a tax rek Mansour Faye mën a am sañ-sañ man Aliou Sall mu may tuddee traître. Xëy na da ko gis ci man wala su may waajur wala su may maam. Waaye bi ma tuddee livre état civil yooyu, gisuma ci benn yoon trahison, maanaam lu ñuy wax trahison wala traîtrise, parce que ñaari moo la yu jege waaye yu wute, waaye ñaar yooyu gisuma ko su may waajur, gisuma ko su may maam. Dama koy ñaan nag moom it travail d'introspection boobu ma def, moom it na ko def, xool ci ay waajuram ak ay maamam, xëy na daf ci am loolu moo tax moom mu koy tuddee. Waaye man lu sori traîtrise la, lu sori trahison la, parce que judduwuma ci loolu, yaruma ci loolu, xamuma loolu.
Patriote yi, ñu ngi leen di bëggaat bu baax, yéen ñi bëgg réew mi, leen siyaara. Dégg ngeen Alioune Sall mii frère Macky Sall la. Dégg ngeen li mu wax ci Mansour Faye. Ñoom ñoruñu ñu ñoom, mais léeg-léeg da ngay déglu say wax, da ngay jooy wala sa xol dagg, waaye ñoom dañuy wax pour nga mën a joxe sa xalaat. Dégg ngeen li mu wax ci peut-être am nañ problème ñoom ñaar seen biir, kenn ku nekk mi ngi yàq moroomam, mais déglu leen révélation ci Alioune Sall def ci Mansour Faye.
Naby Vision.
Te Mansour Faye amutum njàng, amul xam-xam, réew na. Nga jël suñu 1000 milliards, 1000 milliards la Macky Sall jël teg ko ci loxol goroom muy Mansour Faye, mu koy pasar pasaree di ko def di lu ko saf. Journaliste yi bu ko wax ne ko ana xaalis, mooy dañ lay tëjlu. Soo ma ko waxee ma perte plainte la. Moo tax tey jii ci guddi waruloon fanaan këram. Procureur de la République dafa war a autosaisir, jëli Mansour Faye teg ko ci place publique bi, mu rendre compte sénégalais wala mu génne xaalis Sénégal bi. Gis nga ñii bu ñu fontoo, képp ko àndoon ak Macky Sall da ngaa war a tëj sa gémmiñ, ndax ay mbaamu xaraam lañ ñoom. Ànd ak Macky Sall lekk xaalis bi, pasar pasare sunu alal ba mu jeex, kenn ku nekk taxawaat di wutaat ay kalan di wax di n'importe quoi. Gis nga ñii, wax leen ci ñoom. Ñii ku leen di déglu sa xol dina dagg de, te mënoo leen ñàkk bañ a déglu, parce que ni ñu yàq dëkk bi, il faut nga leen di déglu ñoom, parce que dañoo pasar pasaree réew mi ba nga xam ne képp bépp ministre bu àndoon ak Macky Sall dañoo war a rendre compte Sénégalais yi. Amul kenn ku ci am xam-xam. Macky Sall ñi àndoon ak moom, ñi ci am xam-xam la nga lay compter, ñëpp ay woyu, ay tambaambalkat yu àndandoon, ay gang, ay bandi lañ dajale woon teg leen ci réew mi, ñuy lekk alalu réew mi, rey seen si dëkk bi ba pare di wax du n'importe quoi, fu ñu toog dañu teratu lu leen saf.
Naby Vision.
Moo tax nag procureur am nga liggéey, barki yonent Yàlla Muhammad am nga liggéey. Te ñii danañ rendre compte sénégalais yi wala yéen ci seen kaw lañ jëm, te ñaanuñu ko sunu borom.
État bu bees bii bëgg ñoo am ak ñoom benn jafe-jafe, parce que bëgg nañ lépp lu ñu song ñu daan ko, barke Alxuraan, te dañ leen ci jàppale si ko la ma leen waxoon. Mais nag ñii moom, bis bu ngeen leen woowul rendre ñu rendre compte sénégalais yi, yéen attaqué ngeen ñu guerre, yéen dañ leen guerre ak yéen, parce que ñii képp ku ci wët rendre compte sénégalais amul ci koy dox. Képp ku ci yor alal nañ ko nango ba mu set wecc, dellowaat ko ci réew mi. Ñii ñoo tax, ñii ñoo delloo sa gannaaw Sénégal. Mais ñii gis nga.
Maa ngi nuyu ku nekk si turam ak santam, di leen baalaax, di leen baalaax, di ñaan Yàlla defal nu jàmm, jàmm si biir, jàmm si biti. Yàlla aar nu, Yàlla sutural, Yàlla mun na ko def, Yàlla na ko Yàlla def si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëwaat rek di joxewaat sama xalaat.
Naby Vision.
Xew luy xew surtout si affaire CEDEAO bi. Ñu bëri daanu wax ne le président Diomaye ni mu defarul woon jël kii bi, problème la, c'est piégé et cetera, tout ça. Ma leen di renvoyer lu OS waxoon concernant la CEDEAO, concernant le franc CFA, parce que doo xoolee CEDEAO mën nañ ko utiliser, parce que 50 ans nekkul lu yomb, parce que doo xoolee la population CEDEAO dem na autour de 300 et quelques millions, n'est-ce pas? Donc loolu marché la, waroon na ko yàq. Ensuite les liens historiques qui nous a liés, donc moo tax jékki-jékki génn rek problème la. Moo tax ñoom nee nañu dañuy dugg ci biir, parce que nekk ci biir di xeex moo am solo, essayer de tout pour changer les statuts de la CEDEAO. Loolu am njëriñ la.
Naby Vision.
Ils vont se battre pour xool ndax mën na nekk ou pas. Ba su mënul nekk, bu boobaa ñoom daanu mën a créer suñu propre monnaie, soit mu dem l'AES yëpp, tout est possible. Mais il faut que loolu nit ñi xam ko, te ñoom jël nañu seen stratégie, xam nañu ñuy def, ñoom ils savent ce qu'ils font. Donc nañ bàyyi xel ci loolu, nekkul échec mais lu baax la, et on verra. Parce que CEDEAO day dem, day nekk kooku parce que l'administration, c'est-à-dire que l'administration de la CEDEAO ay tubaab noo fa nekk, conseil d'administration sont des tubaab, ñoom ñooy def seen politique yi, indi ñu ko teg ñu tax pays africains yi di endetté wu, parce que dina tax ñoom ñu ñuy contrôler. Ensuite la ñuy créer affaire conflit ñuy wax les li mu tuddati les conflits ñuy wax les Touaregs yeeg ñu ngi fii terrorisme et cetera, tout terrorisme pour nous, loin de là. Yooyu politique pour dépasser la, dépasse ñu loolu. Mais nous sommes super intelligents. Man nee naa toujours que nous les Africains, nous sommes plus intelligents que les tubaab.
Naby Vision.
Voilà, parce que suñu dirigeants yu njëkk ya ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Xoolal CEDEAO ñu ko composé ay mag kese ñu, alors que nous la population est beaucoup plus intelligente que le, parce que lu woon dootul amati. Non, on va se battre pour ça, te incha Allah daanu am lu ñuy wax mooy ndam bi dina nekk. Donc faisons confiance à OS, au président Diomaye, que lu mu bëgg dina am, parce que mun nu développer sans le franc CFA. Franc CFA bés bi existe toujours, nekk du nekkee ba léegi mi ngi am, on ira nulle part, parce que ñoom ils sont conscients de ça, xam nañ ko. Moo tax ñoom stratégie bu ñu mettre en place, ñu ngi si biir, ñu ngi jéem essayer de changer, de muter les choses pour xool affaire dina baax ou pas. Fekkee nag dafa am, dafa dëgg, parce que colon yi tubaab bi duñ ko nangu, parce que du seen njëriñ. Donc ils feront tout pour bouger affaire yi. Bu boobaa tubaab soit dina génn oom, dina ko dindi, wala nu changé waat, créé waat beneen organisme boo xam ne CEDEAO dañ koy enterré, nu indiwaat beneen organisme bu bees. Xam naa foofu noonu jëm. Donc affaire yi partenariat la, gagnant gagnant moo fa war a nekk, muy français muy européen yi, gagnant gagnant, ku ne gis sa bopp, loolu moo am solo. Donc fi yow laay arrêté, dañu bàyyi xel ci ñoom na actuellement li ñuy def lu am njëriñ la.
Naby Vision.
Stratégie bu baax la et on verra. Wasalaam.